Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waaw, mi ngi noonu. Deuxième combat ci biir géew bi di dox ci diggante Lamine Golo numéro 2. Ndeysaan, turandoo jaa ngi noonu di ko defaral ngemb li, moom Lamine Golo école de lutte Balla Gaye, ndeysaan, wala dayante ak Thiatou Lazio.
Lamine Golo moo ci kan?
Lamine Golo moom lañ jàkkaar lool.
Waa deuxième combat de la soirée.
Thiatou Lazio, Lamine Golo.
Thiatou Lazio moo leen wan ginnaaw.
Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante, ndeysaan. Diggante, attention, Lamine Golo moom ngeen jàkkaar lool, Thiatou Lazio moo féete ndeyjoor. Attention, Lamine lu mu bëgg a def nii? Lamine, nee naa waa école Balla Gaye léegi la fi jóge ak défaite. Yille Baba numéro 2 moo fi daan Papa Yade numéro 2. Attention, ñaari xale yaa ngi noonu. Thiatou Lazio, Lamine Golo numéro 2. Boobu moo nekk deuxième combat ci biir géew bi, ndeysaan. Tey nekk samedi 13 juillet 2024. Attention, Lamine daw na dóor jàpp. Attention, Thiatou Lazio lu mu bëgg a def? Ña ngay xeex ñoom ñaar, dóor mu daanu ba du am. Eh, Thiatou Lazio, Lamine Golo numéro 2, li muy xeexee baaxul. Mi ngi xeex waaye xeex bi jaarul yoon. Attention, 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 Lamine Golo. Lamine mi ko am fit la. Man nag Lamine mi ko am fit la. Eh, Lamine Golo, Thiatou Lazio. Thiatou Lazio dafa bëgg a jàpp waaye Lamine nee na ko duma la bàyyi nga jàpp. Xeex bi laa gën a bëgg ci yow. Waaye Lazio xeex bi la bëgg, bëre bi la bëgg moom. Lamine Golo, attention, daw na jëlaat na ko, jël na tànk ba waaye rasu na ba génn ci moom Lamine Golo numéro 2.
Ma ni tuus bi bu àggee 2 minutes ma may leen ngeen balance rek ñu continuer.
Eh, ilaha illallah.
Ayca, mu ngi noonu. Ayca, nañ dem.
Lamine Golo numéro 2, Thiatou Lazio. Attention, Lamine Golo mi xeex bi la bëgg. Ma ngay dër, ma ngay dër, ma ngay dër, ma ngay dër, ma ngay dër moom Lamine Golo. Eh, Lamine, Lamine xeex bi muy xeex nii ba baax na. Eh, na def attention, boo toppee xeex bi, boo toppee xeex bi, attention. Eh, génn nañ saako yi. La ilaha illallah. Eh, Lamine Golo numéro 2. Eh, Thiatou Lazio, Thiatou Lazio mi ak Lamine Golo numéro 2. Combat bi du yomb, du yomb si ñaari xale yi. Thiatou Lazio jël na avertissement na dafa génn. Thiatou Lazio dafa génn léegi. Thiatou Lazio moo leen wan ginnaaw. Lamine Golo numéro 2 moom ngeen jàkkaar lool. Attention, Lamine Golo mi ku mën xeex la. Lamine Golo numéro 2, Thiatou Lazio. Boobu nekk deuxième combat ci biir géew bi. Attention, Lamine xeex bi la bëgg. Lamine xeex bi la bëgg. Dafa mën a xeex, dafa mën a xeex. Lamine Golo mi ku mën a xeex la. Attention, daw na jëlaat na ko waaye rasu na. Hey, ilaha illallah. Nee naa Lamine Golo mi terewul bëre. Attention, attention, lu mu bëgg a def Lamine Golo? Lamine Golo numéro 2. Eh, na def attention. Lamb ji calcul la.
Boy Khoulé se prépare. Troisième combat de la soirée se prépare.
Attention.
Ayca, ayca, ayca,
Attention, Lamine Golo lu mu bëgg a def noonu?
Catalina Tampico.
Lamine Golo mi.
Borom ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Établissement.
Attention.
Touba Darou Rahman.
Lamine Golo numéro 2, Thiatou Lazio.
Yàlla gile ma fay ngay. Xureja gile ma fay ngay. Moussa Fall.
Attention, war na ko ndombo. La ilaha illallah.
Aca aca aca.
Yëkkati na ko, yëkkati na ko, waaye dafa diis. Attention, def na trois appuis, ma ngay door. Eh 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 ah ah ah. Attention, door na fu ñuy aaye, door na fu ñuy aaye, day jël avertissement. Waaw, daa door ci loos, daa door ci loos, loolu lañ koy aaye. Lamine mi na tee, Lamine bu teewul mën naa ñàkk combat am de, bu teewul mën naa ñàkk combat bi. Bëre bi teel la, bu teewul dina daa war a tee.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Lamine, waaw, c'est la mi-temps, c'est la mi-temps, bëri nañ 5 minutes. Mi ngi noonu, deuxième mi-temps baa ngi noonu ci biir géew bi.
El Hadji Niang. El Hadj.
Di dox si diggante ak Mbagnick.
Maa ngi lay ziar, le grand El Hadj. Kenn yow, yàlla sa jàmm yàgg.
Thiatou Lazio ak Lamine Golo numéro 2.
Le PDG.
Attention, arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante.
Borom teraanga yi ci man.
Mbagnick
Yàlla defal leen jàmm. El Hadj.
Kairé ak Boy Niang numéro 2 dañoo war a bëre grand combat bi, waaye ñu ngi si deuxième combat bi diggante ak Lamine Golo numéro 2
Boy Biso se prépare.
ak Thiatou Lazio.
Boy Bisa.
Ñaari xale yaa ngi noonu. Attention, Thiatou Lazio daw na jàppaat, roofando waa nañ ñoom ñaar diggante Lamine Golo numéro 2.
Aca, Boy Bisa se prépare. Boy Bisa se prépare.
Jàppante nañ ñoom ñaar, roofante nañu. Attention, Lamine Golo, Lamine Golo la la bëgg a def? Laa ilaaha illallah, combat bi jeexagul, jeexagul, war na ko ndooma. Laa ilaaha illallah, daan na ko, Thiatou Lazio daan na ko. Laa ilaaha illallah, eh Lamine Golo daanu na ndeysaan. Laa ilaaha illallah, te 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 jëli ba rëy na ndeysaan. Lamine Golo démérité wut, démérité wut ndeysaan, bëri na, bëri na ndeysaan, bëri na.